Caat amut jom. Caat bu amoon jom, li ma ko wanoon fan yee passé. Xam nga lan mooy seen problème ñoom? Seen poos a jeex. Te seen poos bu jeexee, ñun duñ leen joxaat dërëm, ñun yoruñu lu ñu joxe.
Non, soo mi nag jàngat naa si moom, wax dëgg Yàlla, ko jàpp ñu tëj la, te loolu dëgg la. Mais lu si ëpp ay naxe la, lu si ëpp moom ay naxe la sa waay, wax dëgg Yàlla, yow sax xam nga li parce que moom lu si ëpp ay naxe la.
Waaw, ñooñu moom taxuñoo wax ay caat ak ay ñeneen ak ñeneen, ñoo xam seen problème la. Ñun lu ñu concerné mooy affaire bi, àdduna bi nañ jàppalante quoi. Ay jeunes buñ jugee pour liggéey, nañ leen jàppale, defal leen assainissement bu baax. Waaw, loolu la quoi.
Waaw, gouvernement bees bi moom, li ma ci gis mooy réew mi moom bari na ñuy jàmbat, mais nag mbir moom mënta tëb tëb rek neex. Quoi que ñoom dañ fi fekkan gouvernement mu jóge fi, ñoom ñu ñëw toog, mënuñu ñëw toog rek dëkk bi neex.
Bi moom, comme lu mu wax rek, waaw, doxul ko mu war a doxee moom, franchement parler, en ce moment. Mais nag lu ma mën a wax sénégalais moom, nañu patienté ba si kanam, parce que biir mënta xëy rek sotti.
Jàmbaar, maa lay siyaar.
Maa ngi la dool siyaar.
Jàmbaar, démb ñu gis ki nga xamante ni mooy Thiat bokk Y'en a marre, génn benn son jëmale ko ci gouvernement, wax ci li nga xamante ni mooy manque injustice bu fi nekk ak jaay doole bu fi nekk. Ban jàngat nga am ci son bi?
Caat amut jom. Caat bu amoon jom, li ma ko wanoon fan yee passé, bam naa kan mooy peuple bi, ma ne ko ñun ñooy peuple bi, ñun ñoo delluwaat di peuple bi. Caat amut jom de, caat mi amut jom de. Caat mën naa noppi wala mënut a noppi.
Ah, mais xalaatam la.
Lan mooy xalaatam? Caat daa am lu muy xalaat. Caat ñoom, lu xam nga lan mooy seen problème ñoom? Seen poos a jeex. Te seen poos bu jeexee, ñun duñ leen joxaat dërëm, ñun yoruñu lu ñu joxe. Ñun dañuy encaissé ci gars yi leen sàcc ak ñi jubul, ñu leen di jubbanti. Waaye saari caat yi, ñun duñ leen jox. Ay mafia lan, ay lobby lan. Waaye Y'en a marre ay lobby lan. Ñun dañoo maar ci ñoom. Nan nu dimbali ngir Yàlla ak yonante bi, noppi te toog lem seen i goen ba mu ron ñu toog ci. Caat bu mu nu foon toog bee jëndi nagam yooyu. Caat kañ la mi béjjën sax moom? Caat xam ma daa dof, xam ma lan moo ko dal. Man caat dama yaakaar caat mi daa rep. Caat kii am na jom.
Yaa ngi doon xeex pour Sénégal depuis 2010 ba léegi wala?
Caat poosam lay xeexal, xeexalu Sénégal, poosam lay xeexal. Waaye Y'en a marre seen poos la ñuy xeexal, po xeexalun Sénégal. Sénégal ku koy xeexal tem ñor la, da ngay ñëw ànd ak président Ousmane Sonko, ñu xeexal Sénégal, ñu liggéey Sénégal. Waaye caat poosam lay xeexal.
Waaw, c'est que dañ ko koy nangul quoi, ndax moom porteur de voix la te noonu lay xeexee. Xam nga li ma la wax, porteur de voix la te noonu lay xeexee, yàgg na xeex. Thiat moom ñëpp xam nañ ni lépp lu am lu may depuis Y'en a marre ba léegi, lépp lu am lu muy wax rek day taxaw jël micro wax. Xanaa mouvement 23 juin bële, jamono Abdoulaye Wade, dañ gisoon muy wàcc si télé bi, mais loolu moom ñëpp xamee nañ ko quoi, dañ ko koy nangul parce que liberté de la démocratie la, gis-gisam la wax ak xalaatam quoi, dañ ko koy nangul. Man bokkuma boog si ñi koy critiquer.
Mais yow, son bi, ban jàngat bu dee déglu nga ko, loo ci jàng?
Non, son bi nag jàngat naa si moom, wax dëgg Yàlla, ko jàpp ñu tëj la, te loolu dëgg la. Ku wax dëgg ñu tëj la, jàpp naa ko si, te loolu dafa am. Waaw, te bii tamit du ma wax ni Pastef ay naxe la, mais lu si ëpp ay naxe la, lu si ëpp moom ay naxe la sa waay, wax dëgg Yàlla, yow sax xam nga li Pastef moom lu si ëpp ay naxe la. Non, mais lu si ëpp ay naxe la, parce que ñoom dafa am yu bari yu ñu waxoon yoo xam ne ay naxe la.
Comme yéen ak yéen.
Non, mais projet bi naxe la, projet bi naxe la, livre solution bi naxe la, xam nga, ak yenn protocole Cap Manuel bi, yooyu yëpp ay naxe la. Yooyu yëpp ba léegi ñun gars yi dañoo nelawal nii rek, li ñu nungoo gëmloo la ñuy gëmloo, mais ba léegi waxaguñu dëgg. Ba léegi ñun xamaguñ affaire yi nu mu demee. Ville bi, Sonko ak Diomaye xamuñ lu leen génn kaso, ñun xamuñu si dara, xam nga. Te loolu lépp protocole Rebeuss beeg, xam nga, yu bari yoo xam ne gars yi dañu doon nax. Effectivement, Thiat li mu wax dëgg la, am na si yoo xam ne ay naxe la, mais am na si yoo xam ne gars yi ñu ngi siy góorgóorlu, xam nga, nañ leen si jàppale, pousse leen si ñu dem si kanam quoi.
Waaw, ñooñu moom taxuñoo wax ay caat ak ay ñeneen ak ñeneen, ñoo xam seen problème la. Ñun lu ñu concerné mooy affaire bi, àdduna bi nañ jàppalante quoi. Ay jeunes buñ jugee pour liggéey, nañ leen jàppale, defal leen assainissement bu baax. Waaw, loolu la quoi. Colobane moom fu mu toll nii moom, instant bi maire bi ak ministre de l'urbanisme ak le président de la République, son excellence Diomaye Faye, et le premier ministre Ousmane Sonko, nañ ñëw jàppale jeunes yi ñu liggéey. Parce que nit bu jugee pour liggéey, da nga koy jàppale, teg ko ci axe quoi, dimbali ko. Parce que lii nii neexul ngay nay nettoyer chaque jour di raakale. Da ngay sol yëre bu rafet ñëw, balaa ngaa toog sax sa pokotaan yi di xasaw xunnu ak coono, ba pare sa yëre tilim. Xam loolu tamit jaaduwul quoi. Waaw, boo ñëwee sa place da nga ñëw pour wut, Mais ñëwoo pour tamit di nekk di nettoyage, loolu taxu ñoo toog fii tamit quoi.
Waaw, gouvernement bees bi moom, li ma ci gis mooy réew mi moom bari na ñuy jàmbat, mais nag mbir moom mënta tëb tëb rek neex. Quoi que ñoom dañ fi fekkan gouvernement mu jóge fi, ñoom ñu ñëw toog, mënuñu ñëw toog rek dëkk bi neex. Al faut mu metti balaa neex. Waaw, waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax daal. Waaw, bari na ñuy jàmbat nag moom, bari na ñuy jàmbat nag moom, waaye ñi fi nekk dama ci sama gis-gis dama xalaat ne ñoom instant yi nii dañuy soog a door rek, mais ñi ngi liggéey li ñuy liggéey, li ñuy liggéey nii. Yaakaar na bu sottee ñëpp la sottil, bu baaxee ñëpp la baaxal, waaw.
Réew mi moom, comme lu mu wax rek, waaw, doxul ko mu war a doxee moom, franchement parler, en ce moment. Mais nag lu ma mën a wax sénégalais moo nañu patienté ba si kanam, parce que biir mënta xëy rek sotti. Waaw, ndax ñoom bu ñu ñëwee ba léegi fekk nañ ci ay problèmes yu bari, xam nga, te bu ñu ko réglé en ce moment. Waaw, réew mi moom nañu patienté xaar, mënta xëy rek sotti, mënu nekk. Waaw, nañu patienté rek waaw ba si kanam tuuti.
Mais son bu mu génn, ñu bëri jàpp ni da koy wax lu ci bëri dëgg la.
Soo bi soo dara, soo bi soo loo xamante ni ay kàcc ki fen ndongo la dajale teg ko ci kaw tëli bi. Caat fenkat la, du wax katub dëgg. Caat poos déggoo la ma la, caat poos ama jeex nekk na dem liggéeyi, na dem bayi. Saalum am nay tool, na dem bayi balaa nawet bee jeex ba mu nu fonto. Waay caat nekkal nit.
Mais am na ñu ni kilifa daf ko war a tontu quoi, am na ñu ko war a tontu yéen waa Pastef am na.
Caat Caat nan nu bàyyeeg man rek, man rek man na ma xool rek ko ba mu ron, man rek ma réglé caat ba mu ron, ma teg ko ci kaw tëli bi. Caat du dara, day sóob, du dara, du tus. Boo waxee muy guux la xam yu rëy yi sa waay mel ni kañagu ndaw. Caat nanu may jàmm waay bu nu fonto waay.
Mais daa mel caat yëngal na gémbi de.
Caat yëngalu dara, du dara. Caat du tus, doo dara yow caat, doo dara, da ngay sóob, doo dara.
Mais en tant que première dame ak sœuram, jabaru ki nga xamante ni mooy Omar Youm, ñu bëri jàpp ni sœuru première dame waru ànd ci cortège ki nga xamante ni mooy président de la.
Non mais pourquoi pas, pourquoi pas? Damay laajte quoi, pourquoi pas moom waru see ànd quoi.
Mais moom APR la bokk.
Non mais saa soo bëggee dégg-dëgg, Pastef kese mënuñoo defar réew mi. Waa Pastef kese ah mënuñoo defar réew mi. Tàmbalee si ku mag mooy yaakaaru gaay yi ba ci gën a suuf, mënuñoo defar réew mi. Suñ bëggee defar réew mi, nañ woo ñun ñëpp, kenn ku nekk say xalaat. Man li may conseil gouvernement bi, képp koo xam ne gis nañ la nga am compétence, ñu leer na ne yow sa xam-xam mën nga ko jariñ Sénégal, buñ xool ni nekkoon nga fi ministre wala buñ xool ni nekkoon nga fi parti bi nga bokk wala genre yooyu, nan la jël ñu ñëw ñu ne la système bi dafa soppeeku, ñun doon liggéey ak nii bokkul, ñu ñëw ànd ak yow liggéey. Bu fekkee Sénégal moo leen ñor, nañ woo ñëpp, képp ko am xam-xam wala képp koo xam ne Sénégal moom ngay servir, bëgg sa réew, ñëwal nga liggéey réew mi. Nga amul fee nga bokk, amul fii, amul fii. Waaw, man loolu laa gis ah.
Mais justice bi ñu naan dafa yeex.
Ban yeex?
Comme ñi ñu war a woo ñu leen.
Waaw, côté googu moom am naa ci lu ma naqari, mooy ñin rayoon ak classe Amadou Sall geeg Macky Sall yooyu da leen a war a woolu ñu teg leen ci penc mi. Waaw, loolu moom lu leer la. Yoon da leen a war a woolu ñu teg leen ci penc mi. Macky Sall yàkkamti nan ko, yàkkamti nan Amadou Sall ak ñi rayoon suñu doom. 80 nangam personne dee un mois, un an 6 mois, mënoo goo def dara loo xamante ni lu leer la ci kanam Sénégal yi. Wax dëgg Yàlla, loolu neexunu ñun patriote yi, neexunu, neexunu tey, neexunu suba. Na affaire yi leer, ñi rayoon suñu doom nañ leen génne, ñun doon dóori bale fetal Colobane fii, ñi ngi ci réew mi, ñi ngi ci commissariat yi, nañ leen génne. Amul benn commissaire bu ni nëbbëg bu ni làq-làqal nag. Képp ku ci laale woon wala nervi, na la leer ni yoon dana la teg loxo te li war ci yow danañ ko def six six pour ñi deewoon dañ koo yàkkamti.
Jaajëf waay, jàmm yeggal.
Mais man dafa am benn affaire bu ma doon laajte quoi, ci affaire Badara Gadiaga, Abdou Nguer beeg xam nga yooyu quoi, parce que gars yi dañ doon xëy naan liberté de la justice, mais man ba loolu gisaguma ko. Waaw, man nag benn question laay laaj quoi, waa Pastef laa koy laaj. Waaw, ñoom loolu laay laaj loolu quoi.
Nga leen di laaj muy liberté de la justice.
Liberté de la justice bi quoi.
Gars yi ni justice bi dafa yéex, nga ni liberté de la justice.
Ah mais justice bi nekkul mënu fee nekkee premier ministre kese. Justice bi mënu fee nekk premier ministre kese. Ku tooñ premier ministre ñu jàpp la tëj la, ku tooñ ñeneen ñu ñaan justice dafa yeex. Non, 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 man gisuma loolu.
Kon da nga gis ni justice bi jaarul yoon.
Non, waxuma jaarul yoon, lépp am na lu baax, am na loo xam ne tamit baaxul quoi. Lu si baaxul dañ koy rectifier, jubal ko, lu si baax ñu kon ne ko mu dox quoi.
Waaw, mais mi ngi dox, mais nag xam nga ndox moom am na ñoo xam ne dañ naan mi ngi dox, ñii naan doxul. Ñii naan mi ngi dox, xam nga nit ñi manqué wuñ. Ñii naan ñi ngi dox, ñii naan doxul. Mais nag liggéey bi moom mi ngi dox, mais nag ni nga bëggee mu doxee ni 100 % mënagul nekk pour l'instant nii. Waaw.
Nga leen di yokk?
Non, di leen ñaanal jàmm rek. Waaw, di leen ñaanal jàmm, liñ bëgg ci réew mi Yàlla na ko suñ borom defal, defal ko mboolem jullit.
Non mais saa soo bëggee dégg-dëgg, Pastef kese mënuñoo defar réew mi. Waa Pastef kese ah mënuñoo defar réew mi. Tàmbalee si ku mag mooy yaakaaru gaay yi ba ci gën a suuf, mënuñoo defar réew mi. Suñ bëggee defar réew mi, nañ woo ñun ñëpp, kenn ku nekk say xalaat. Man li may conseil gouvernement bi, képp koo xam ne gis nañ la nga am compétence, ñu leer na ne yow sa xam-xam mën nga ko jariñ Sénégal, buñ xool ni nekkoon nga fi ministre wala buñ xool ni nekkoon nga fi parti bi nga bokk wala genre yooyu, nan la jël ñu ñëw ñu ne la système bi dafa soppeeku, ñun doon liggéey ak nii bokkul, ñu ñëw ànd ak yow liggéey. Bu fekkee Sénégal moo leen ñor, nañ woo ñëpp, képp ko am xam-xam wala képp koo xam ne Sénégal moom ngay servir, bëgg sa réew, ñëwal nga liggéeyal réew mi. Nga amul fee nga bokk, amul fii, amul fii. Waaw, man loolu laa gis ah.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñu doon bàyyi xel sur Sans Limites TV. Dégg nañ kàddu yi nga xamante ni moom la askanu Colobane wax jëm ci li nga xamante ni mooy son bi Thiat génnal li nga xamante ni mooy gouvernement du Sénégal. Jërë ngeen jëf internet yi ñu doon bàyyi xel sur Sans Limites TV.